La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa hab lana taysira wal falaaha fii kiltay daarayni wa najaaha. Mbokki murit yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawat na mbokki murit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar baax ci turu ahlu xasida gépp, rawat na ahlu maay bu naafe di gaalug maam borom Tuubaa gi. Fas yéene woote woote boo xam ne dafa jëm ci màggalu Daaru Xuddoos, bis bi nga xamante ne bii Cheikh Moussa Al Karim ci la jële woon ku tedd ki njaareem andi ko fii ci Touba. Ñun waa ahlu xasida yëpp ak ahlu maay bu naafe, ahlu xasida bu njenn Mafatul Bisra wa Kaanaaxan ak mboolem ahlu xasida yëpp, ñu fas yéenee màggale kër Serigne Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib. Ñu ciy woo waa biir réew mi yëpp ak waa bitim réew, képp koo xamante ne bii Baye Moustapha nee na mës na laa demal wala mu dikkal la wala nga xamante bi bëgg nga koo lebal, mi ngi lay séentu ci bis bi ak foo mën a ne sa kàttanu zahir ak ci baatin ak lépp lu baax. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Wal xawla saddidi wal fuaada nawwiri yaa munsilan qad juttali bi shiwari. Barke Cheikhul Xadim. Mbokk taalib yi jàkkaarloo yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax ci turu jëwriñ yi fi teew yëpp. Buñ ci tuddee sëñ Abdou Ndiaye Nuuru Daare ni muy toog ak sëñ Alsaan Kan, dana mën a yóbbaale mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bii. Ni ko sëñ Mbay Fay Matlabul Fawzayni waxee rek, ñu toog fii nag ci jataay boo xam ne dara sababu ko lu dul fàttali murit yi nga xam ne ñoo bokk sëriñ bi, rawat na ñun ñi yëngu ci xasida yi, bis màgg bu tedd bii nga xam ne Cheikh Moustapha al Karim moo ko woote loon sëriñ bi. Te jëmmi sëriñ bi ci boppam daana wax suñ borom naan ko: allahumma ij'al ayaami yawma liqaaka, yàlla nga def sama bis bi gën ci samay bis, muy bis bi nga xam ne yow suñu borom ci laay daje ak yow. Bis boobu nag mu amoon ci 20 fan ci weeru muharram yi ama wam sasin, Cheikh Mamadou Moustapha al Karim jële woon sëriñ bi ci njaareem, indi ko fii ci Touba. La ca xewoon xewoon ci, waaye ahlu xasaayid am ci tawféex ju toll ni di ko dundal ci kër Serigne Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib nekk ci Touba Daarul Xuddus. Insha allahu mu war a nekk talaata bii nu jëm, tolloog 15 fan ci weer wi ñu nekk, waaye tolloog 20 fan ci weeru muharram yi nga xam ne ci la nekk, mu tolloog 1447 ci atum jullit ñi. Baye Moustapha nag di ko waajale bisu Mawaahibu Naafi, ni ko jëriñ waxee léegi, ci altine ji, mooy bu nee suba rek gaalu jaalibat Mawaahibu Naafi gii ñu tudd nii. Incha allah ñun waa ahlu Mawaahib yëpp fas nañu fa yéene yendu jàng Mawaahib, limu Mawaahib bi nga xam ne baaxoon nañu ko ba jàng, mu toll ci 313 ak yeneen xasida ngir waajale ko bis bi, ndax bis boobu moo màgg ba toll noonu. Jàpp ñu ne rek benn bis dana ci doy ci ñun, moo tax altine lañ koy tàmbalee. Incha allah buñ xëyee ci talaata ji it, njàngum alxuraan danañ ko ànd ak daaray alxuraan yi ak mboolem yënguti xasida yi ak mboolem façon niñ koy yëngu, moo xam ñi koy durus ak ñi koy yëkkati ci rajas ak ñi koy kuréel, ñoom ñëpp danañ fa daje, ñu ànd dundal bis bi ci alxuraan ak xasaayit, lépp ñu ajjeel ko Cheikhul Khadim. Loolu nag Baye Moustapha ak ahlu xasida yëpp ñu ngi ci woo képp koo xam ne ni ko sëñ Bay waxee léegi, Baye Moustapha mas naa ñëw, mas na laa ñëwal, baa nga am ci moom cofeel, baa nga am ci moom ci yaakaar, ci ñaan, ndax képp koo xam da nga xam ne borom pas-pas la, borom pastéef la, ku am ngërëmal sëriñ bi la, ku jaxasoo woon la ak njabootu sëñ Tuubaa gi la, muy mag moo xam ne ku mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi ci woo képp koo xam ne vidéo bi agsi na ci yow, ñoo ngi ñaan nga yaatalal ñu ko, te bu daa àggee ci bis ba nga teew fa, ku fa teew, ni ko si Moustapha waxoon ne képp koo xam ne fanaan si nga Tuubaa, suñ borom dina la sa jéggal sa bàkkaar yu njëkk yu mujj. Ñoo ngi koy ñaan noonu képp ku teew kër Baye Moustapha Dieng, yàlla na suñ borom faj sa aajo saahiran baatinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sëñ Aliou Mbàkke mi, sëñ Aliou, sëñ Modou Maxtaar Mbàkke bo Daaru Xuddoos, yàgg fi te wér lool, ak sëñ Amdi Xadi Fall. Waaye bis bi yàlla nañ ko yàgg teewe. Baye Moustapha, lu ko nit defal lebaloo ko, da nga koy fay. Ñun ñëpp it nañu takkaayu ngir jëmmi sëñ Touba, ni ko sëñ Cheikh Touré wax ak sëñ Babacar Faye, fexe faa daje ci zaahir ak baatin, muy làmb suñuy jiba. Baatin bi mooy teew fa jàng xasida sëñ Touba yi te jox ko àddee sëñ Modou Moustapha Mbacke.